Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di lay ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la vendredi le 30 janvier 2026. Donc fi ñu commencé information yi mooy fële sa Iran. Donc moom guide suprême bu Iran, Ayatollah Ali Khamenei, li mu xamle mooy que ni États-Unis ak Israël seen bëgg-bëgg du lenn lu dul bëgg a tiital doomu Iran, aussi tamit andi fa panique, maanaam daal njàqare installé wu fa. Donc nee nañ bu leen yéen doomu Iran yi, maa ngi leen di xamal que ni bu kenn tiit, bu kenn ragal, ñun suñu suba nekkul si loxo kenn ku dul si loxo Yàlla. Nee daal nit ki waroo jël daal xalaat ni daal sa destin, maanaam daal li mu bëgg a xamle mooy que doomu iranien yi bu nu xalaat ni daal États-Unis bu ñëwee rek da leen di faagaagal, ñoom doomu Iran yi. Donc neen seen destin daal seen loxo la nekk, ñoom Iran, ak si loxo Yàlla. Loolu la xamle moom Ayatollah Khamenei, te nee na nekk si loxo Yàlla moom mooy garantie bi gën a wóor. Ba tey bokk na si information yi, bu nu sukkandikoo si journal Washington Post, dafa xam ne ni États-Unis informé na seeni alliés yi que ni dina attaquer Iran si week-end bi, ndaxte nee na li waral attaque bi mooy que ni dafa États-Unis dañu bëgg a changer régime ba fa nekk actuellement nii. Te aussi nee na États-Unis am na yaakaar que ni daal attaque bi nga xamante war nañ ko def gouvernement iranien mën na dana déclenché waat manifestation yu rëy. Bu nu sukkandikoo si Drop Site News moo xam ne loolu. Ñoom américains yi neen daal bu nu commencé frappe bi, am nañ yaakaar que ni manifestation yu rëy dina amaat foofu sa Iran. Xam naa si lañ si bëgg a prox ndoolu pour amal li nu bëgg amal. Ba tey bokk na si information yi, moom mi nga xamante ni mooy moom président russe Vladimir Poutine, tey amaloon na réunion ak foofu sa Kremlin ak secrétaire des conseils bu suprême, guide suprême bu Iran, yore aussi tamit wàllu sécurité nationale bu Iran, ñu naan ka Ali Larijani. Ñoom ñaar gisee nañu tey jii. Li nu jot a waxtaan nag, presse bi génneewu ko, mais daal neenu tey amal na fa visite ba mook Vladimir Poutine jot nañu gisee. Bu nu sukkandikoo si ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères, moo génnee xibaar boobu, xamal ko presse bu Russie. Ba tey moom Ali Shamkhani, moom conseil principal bu guide suprême bu Iran la bokk, moom dafa déclaré que ni ñoom xam nañu plan bi nga xamante américains yi teg nañ ko pour amal opération bi nga xamante ni ñoom moom lañ war a amal. Plan bi xam nañ ko, loolu la xamle moom Ali Shamkhani. Donc nee na xam nañ ko, te bi jamono ji nga xamante ni ñoom États-Unis commencé nañu amal ay frappe, ñoom dinañu frappe cible yooyu pour empêcher leen, pour empêcher seen cible yooyu. Donc nee na tamit Israël dana bokk ci cible yi aussi tamit. Duñu limiter conflit bi bu amee duñ ko limiter, du yem kese si géej gi, mais tamit dana doon scénario boo xamante ni scénario bu vaste et plus complexe lay doon. Loolu la xamle moom Ali Shamkhani. Donc tey jii sax ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran demoon na fële sa Turquie, moom ak ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Turquie, ñoom ñaar jot nañu waxtaan si mbir yu bëri. Donc bu ñoom waa Washington, bu nu sukkandikoo si journal Finterar 24, nenu Washington dañu mere waa Russie, ndaxte Russie envoyé na trois avions yoo xamante ni doon transporter ay militaire lu maanaam ay maanaam seen avion militaire yoo xamante ne ni daal dafa yeb ay munitions. Nee na trois avions wàcc nañu foofu sa Iran.
Donc avion cargo, ay avion cargo la yoo xamante ni daal ay munitions la yeb ba fees. Donc nee na si dernière 24 heures yi daal, Iran la fay wàcc si avion bare na. Même waa Chine sax tey tamit wàccee nañ fa ay seen avion cargo yi, wàcce nañ foofu sa Chine, foofu sa Iran du moins, comme ni ko Russie di amalee. Ndaxte ñoom xam naa ñoo ngi def le tout pour bañ rek Iran daanu, ndaxte bu Iran daanu, Iran dafa nekk seen allié bu stratégique si côté boobu. Te teewaayu Iran ak taxawaayu Iran si Moyen-Orient bi dafay may Chine ak Russie influence bu rëy foofu si Moyen-Orient bi. Am naa ñàkkul ni looloo tax ñu def le tout pour bañ Iran daanu, ndaxte ba si exercice rek seen bateau de guerre yi, mooy bateau de guerre yu chinois yeeg yu Russie yi, dem nañ ba foofu si waaxu Iran yi doon def ak exercice ak waa Iran. Ba tey donc Trump neen Trump dafa gis ne daal dafa war a envoyer ay forces spéciales américains. Bu nu sukkandikoo si New York Times, New York Times dafa xam ne ni daal Trump loolu la bëgg envoyer ay forces spéciales foofu sa Iran pour daal ñu mën a dindi site yu stratégique yi. Nee na Pentagone également ñoom li ñu bëgg mooy option, maanaam option plus large, c'est frappe yi ñu ciblé contre dirigeants yi, dirigeants iraniens yi, ak action contre programme missile yi balistique yi yu Iran yi. Aussi tamit lu jëm si infrastructure nucléaire yi profondément nag, maanaam lu mu xóot-xóot. Aussi tamit laboratoire de recherche soptique. Aussi tamit missile fi ñuy defaree missile longue portée yi aussi tamit ñu yàq yooyu yëpp. Donc ñoom waa Pentagone loolu lañ teg comme stratégie. Mais aussi tamit comme ni ko xam ni ma ko xamle, moom Donald Trump aussi bëgg nañu envoyé foofu ay forces spéciales foofu sa Iran bu ñu commencé frappe bi. Aussi tamit comme li ma lim nii yëpp bokk na ci seen stratégie, mooy dirigeant yeeg fi site nucléaire yeeg aussi fi ñuy defar missile balistique yeeg yooyu bokk na ci seen cible. Ndax aussi ñoom xam na amaana dañu bëgg gars yi di leen force spéciale yooyu di leen jox ay information, ndaxte booy amaana seen waa Mossad ñàkkul ne am na ñu fa des, mais daal ñun si faagaagal bare na. Donc Trump daal loolu la gis comme force spéciale yi nga xamante ni moom la wàcce woon fële sa Venezuela. Ba tey bokk na si information yi, nennu moom Xi Jinping dafa humilier Starmer, moom premier ministre bu Royaume-Uni. Donc premier ministre bu britannique bii di Starmer moom tey Xi Jinping dalalu ko, mais premier ministre bi la ko booleel mu jëm si lu aussi tamit ñu amal benn cérémonie bu yamamaay. Nee na par rapport ak bi muy dalal Macron, mais daal neen daal dafa tuutal premier ministre bu britannique bi carrément, daf ko humilier. Ndax comme ni nga ko waxee ministre, comme ni nga ko waxee Xi Jinping moom président bu Chine bi moom dalalu ko, mais premier ministre bi la ko booleel ñu amal benn cérémonie bu ndaw. Ndaxte comme ni ma leen ko waxee woon rek, journal bi li mu génne woon mooy que ni allié États-Unis stratégique dafa mel ne mi ngi woon ginnaaw États-Unis ak lii ak laa. Mais daal li ma xamle woon mooy que ni si comment dirais-je, Royaume-Uni ak États-Unis benn lañu, dañuy cérémonie rek waaye benn lañu. Loolu tax amaana moom président bu Chine bi boole ko ak premier ministre bi ni ko comme da ngay cinéma ma woon la ni la man fii caaxaan amu fi, boole ko ak premier ministre bi. Ba tey bokk na si information yi, bu nu sukkandikoo si Financial Times, dafa xam ne ni Émirats arabes unis dafa jox Russie identité yu doy waar, maanaam daal renseignement américain yi. Bu nu sukkandikoo si rapport bi Washington xamle mooy que ni responsable américain yi te ñoom ñoo xamle, ñoo ko xamal waa Financial Times que ni daal Service renseignement américain yi dañu jot ay information di xam ne ni état Émirats arabes unis dafa jox Chine technologie défense bu américain, te kii boobu nekk na mbir mu sensible. Donc secret défense bu américain yi moom la Émirats arabes unis jox Russie ak Chine. Donc autorité Washington ñoom ñoo xamle loolu. Émirats daal ñoo ngi noonu rek, bu tey ñoo ngi fii, bu tey ñoo, bu subaa ñoo ngi fële. Mais daal ñoom ñii sax wóoluma leen. Instant dañuy wane ni xuloo nanoog yooyu pour ñu frappe bi bu demee ba commencé ñu mucc, waaye lii du tax ñu mucc. Iran moom li mu xam xam na ko ba pare. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom Arabie Saoudite, ñoom kii Afrique du Sud dañ déclaré que ni haut diplomate Israël bi nekk foofu ci Afrique du Sud, ñu naan que Ariel Seidman, dañ ko jàppee personne non grata. Nee na daal moom nag na jógee réewum Afrique du Sud nu mu gën a gaawee, ndaxte moom dañ ko tuumaal accusé d'abus de pouvoir. Donc diplomate bi nee na dafa saaga président bu Afrique du Sud sur réseaux sociaux bu Donald Trump boobu. Donc ne loolu comme loolu la amal, may nañ ko 72 heures pour mu quitter territoire Afrique du Sud nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na ci information yi, image satellite yi ngeen di gis, Iran ñoom ñoo ko publier que ni daal image satellite yi mooy wane yàqu-yàqu yaa xamante ni am na ci base aérien bu Israël boobu ñu naan Nevatim. Lii nag yàqu-yàqu yi mi nga am ci guerru 12 jours bi. Bu ngeen xoolee image bi ci kaw mooy avant ñu koy bombardé, image bi ci suuf nekk ci diggante Benjamin Netanyahu ak Ayatollah Ali Khamenei mooy après bombardement yi. Donc ñoom waa Iran ñoom ñoo ko publier, mu nekk sa jamonoy guerru 12 jours bi. Donc démb doon nañ dégg ñu ni am na benn avion États-Unis bu nekk ci côté Azerbaïdjan di ne avion militaire la. Donc ñoom waa Azerbaïdjan tey dañu xëy woo waa Iran. Bu nu sukkandikoo ci ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran, nee na ñoom waa Azerbaïdjan nee nañu du nu may kenn muy utiliser espace aérien pour di frapper beneen état, di amal maanaam daal di amal opération militaire contre Iran. Ne duñ ko nangu, duñ ko may benn réew, ndaxte nee na Iran seen voisin la. Donc ki xamle loolu mooy ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Azerbaïdjan, moo appeloon, moo woo téléphone homologue bu Iran ñu naan ko Abbas Araghchi. Moom ministre affaires étrangères bu Azerbaïdjan ñu naan ko Bayramov moom moo woo Abbas Araghchi, xamal ko lu ni mel que ni daal du ñu nangu benn réew di jóge fële naa da ngay utiliser seen espace aérien di amal ay bombardement seen voisin bii di Iran. Ba tey bokk na ci information yi, Mohamed Khalifa maa lay jaajëfal, di jaajëfal Oustaz Serif Ndaw, di jaajëfal aussi Fall Kosi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Donc waa États-Unis nenu coopéré, ñooñu coopéré ak waa Royaume-Uni ak France ak Israël, donc quatre pays ak yeneen quatre pays arabes pour préparer benn, maanaam pour préparer benn liste yoo xamante, liste boo xamante ni daal war nañ ko frappé. Bu nu sukkandikoo si benn rapport bi nga xamante ni Israël Hayom moom moo ko, journal Israël Hayom moo ko xamle. Aussi bu nu sukkandikoo si seen Israël 12, nee na responsable Israël yi xamle nañ daal États-Unis franchir na, maanaam commencé na loo xamante ni daal nee na amatul dellu ginnaaw. Nee na daal États-Unis mu ngi préparé benn éventuelle frappe militaire contre Iran. Donc Israël Hayom moo xamle loo li ni mel. Ba tey bokk na ci information yi, nee na force spéciale yu corps gardien de la révolution yi islamique jot nañu ndigal pour ñu garder base missile yi ak site nucléaire yi. Bu fekkee ni dañu amal, États-Unis dafa amal opération foofu sa Iran, neen daal jot na ndigal que ni Nanu garder site yooyu, site nucléaire yeeg place missile yi, nan ko garder. Ndaxte bu ngeen fàttalikoo première guerre bi, dafa am yenn si waa Mossad yi, ñoom ñoo yàq système de défense yi nekkoon si site yi, ndaxte ay drone yu ndaw la ñu rek ñu yàq système de défense, te fekk système de défense bi moom kaw rek lay gérer. Léegi nag système de défense yi yàqu, yi ñuy jotoon a yàq biir Iran googu lañ leen yàqi, ndax petit drone yu ndaw moom lañ leen yàqi, te foofu lañ ko déclenché, te waa Mossad yi ñoo amal liggéey boobu. Léegi nag loolu moo waral ñu jox ndigal force spéciale yu Iran yi ñu garder site nucléaire yeeg missile balistique yi. Ba tey bokk na si information yi, moom Abbas Araghchi dafa xam le ni Iran rejeté na bépp exigence américain que ni daal amal nañu accord yu ni mel. Neen daal ñoom ak américain amuñu benn accord. Aussi tamit pareil, bu nu sukkandikoo si New York Times, nee na occidentaux yi, bu nu sukkandikoo si Abbas Araghchi, nee na occidentaux yi amuñu benn preuve boo xamante ni mi ngi wane ne que ñoom dañu posé arme nucléaire. Loolu la xamle. Donc fi ñu koy jeexalee mooy secrétaire américain bi yor wàllu défense, ñu naan que Pete Hegseth, dafa déclaré que ni force armée américain yi actuellement ni pare nañu pour exécuter bépp décision boo xamante ni moom président américain yi jël na ko, moom Donald Trump, muy lu jëm si wàllu mbiru Iran bi. Nen daal pare nañu aussi tamit pour empêcher Iran développer capacité nucléaire. Loolu la xam ne te ni daal ñoom pare nañu décision wu ndigal li nga xamante ni daal moom la Donald Trump di jël, moom lay xaar. Loolu la Peter Hegseth xam ne. Donc moo koy xam naa fi laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaañ naar maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Mohamed Khalifa ak Oustaz Serif, di jaajëfal aussi mbokk yëpp, di leen ziar, sëñ ñoom Moustapha Niang ak Daouda Niang ak Djili Niang, di jaajëfal aussi mbokk yëpp, di leen ziar. Sëñ bi moom moo xaw a sonal tey. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu ànd bi, di leen wax ne jàmm ak jàmm. Yàlla na Yàlla sàmm suba jàmm, incha Allah. Sëñ Cheikh, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki groupe bi, maa leen di bëgg, di leen siyaar. Baye Jili Abdou Khadir Cantakoon moo leen di bëgg yéen ñëpp, lu ko mu doon, góor, jigéen, mag ak ndaw. Youssoufa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di siyaar sëñ Cheikh Mbacke, di siyaar sëñ Moustapha ak waa groupe bi ñëpp. Léegi nag damaa bëgg ngeen indi mu xaaraan comparaison, ah ngeen xool li Youssou wax ci audio bii, première audio bii nii, bii maanaam Ukraine ak Russie 2026 bi, seen corps yi doon kii quoi, seen corps yi doon di joxante. Léegi tey Ukraine naka la mën a jëlee, naka la comme Russie mën a jëlee yónnee jox ko 1000 corps, maanaam 1000 corps, kee jox ko 30 nangam personne corps. Te depuis man ba ma gisee ñu def ay weccee ay corps, Russie jox Ukraine, Ukraine jox Russie, ba léegi mosuma gis auteur bu Ukraine maanaam ëppalee lu mu jox ay corps kane Russie. Kii de joxe 1000, kii joxe 100, kii joxe nangam, kii joxe nangam, mais toujours Russie mooy ëpp corps yu mu joxe, mooy maanaam moo ëpp lu mu rey quand même ci Ukraine. Léegi nag ñii seen kii bii nekk nii, ñu ne mooy lii moo Alim Efo doon wax démb, mu ne 12 millions, maanaam 1 million virgule, maanaam 12 millions, 1 million virgule nangam moom la guerre bi jot a rey ci 1 million yooyu noonu. Maanaam Ukraine 800 corps lan ko reyal, Russie 12 kii nun ko waxee, Russie daanaka 1 million yi teg na tuuti. Ah, explication bi laa mënut pour mu leer seen, mais li may wax comme léegi lii nan la mën a nekke? Yow démb ñee joxe 1000 corps, ñi joxe 30 nangam corps, ñu ne guerre bi lim jot a lim déroulé rek, li mu rey 2 millions personnes yi teg na 2 millions personnes yi. Ukraine maanaam mi leen reyal 800 personnes, 800 personnes lañ leen reyal. Léegi tey li leelees Russie lañ ko reyal, maanaam Russie lañ ëpp lu reyal. Te toujours bu ñuy weccee néew, Russie mooy gën a néew lu mu joxe, kee mooy ëppale lu kii nii. Loolu nan ngeen ma ko mën a expliquer, yow Youssou ak si Cheikh Mbacke wala Moustapha wala yooyu noonu? Loolu nan explication bi lan la war a mën a doon quand même, manipulation la wala lan?
Jawriñ, ziar naa la, na nga yite, am jàmm, alhamdulilah, am tawfiq, alhamdulilah. Xam nga dafa am ay information yoo xamante ni nii occidentaux yi ñoo koy def rek, parce que lii fan yee ñu ngi ko doon expliqué di ci wax.
Dindi.
Ma ni leen maanaam lii boo ko bëggee xam ne ngay xool koor yi gars yi yóbbante, ngay dégg Russie yónnee 1000 corps, ñii di yónnee ay kenn xamut.
Ah Jili, maa ngi lay siyaar bu baax. Baa ngi ci jàmm rek. Est-ce que yow dégg nga bu baax li la Youssou wax? Youssou nee na Russie nee na la wax. Nee na la Russie nee na, wala xaw ma ministre nangam bu Russie nee na, waaye daal en tout cas Russie nee na la wax. Russie nee na loolu la wax de. Waxul la ne Ukraine nee na, waxul la ne Union européenne nee na, waxul la ne Al Jazeera nee na, nee na Russie nee na. Te Russie mosul wax lu ko arrangé wul. Foo ko mos a déggee fu Russie waxee lu ko arrangé wul? Lu ko arrangé dong lay wax kese, lu ko arrangé kese. Waaye daf lay wóor na wax dëgg Yàlla loolu bu fekkoon ne am na chaque année noonu lay demee, wala daf lay wóor ne kon Ukraine desetuñu militaire. Waaw, loolu li gaañu dong la, bokkul ak li dee la, kon bokkul ak li ñu jàpp, bokkul ak xëy na maanaam ak ñi blessé, ñi jàpp dara jotu leen ak ñi blessé. Mais li mu wax nii waxul la feneen nee na de, dañ la Russie nee na, waxul la beneen réew wala Ukraine nee na de, dafa ne Russie nee na. Te Russie mosul wax lu ko arrangé wul. Russie moom sa waay ay waxi Russie moom bu ci sax ca jéem a am looy gëm, déglul rek.
Ziar bëggee naa leen si loolu ne waa léegi man question may posé pour Russie bu ñu nee ñu weccee corps ñu ñuy Russie joxe ne mille et quelques corps wala 10 000 et quelques, Ukraine joxe na 100 wala lii. Léegi Ukraine moom lan moo tax ñoom du ñu génnee ñoom tant de corps Russie lañ joxe? Lan moo tax Ukraine communiqué aussi? Maa yaakaar Ukraine bi moo nekkul si yoon de. Lan moo tax Ukraine moom communiqué wul moom si tant de corps yi ñu mën, si tant de corps yi muy joxe moom? Ak Ukraine ni ñu mënee wax, ak Occident yi ni ñu mënee wax, fekkoon Ukraine moo ëpp li mu rey di ko jox waa Russie, Occident yëpp di nga ñu wane vidéo ko, wane ko fu ne di ci wax. Man loolu laa gëm de, Ukraine mii mooy bëgg a dee.
Waaw, Cheikh bi maa ngi lay siyaar, bëgg naka ba ci loo nekk. Samba maa ngi lay siyaar, di bëgg góor Yàlla yëpp. Waaw, bëgg léegi yow ginnaaw Russie nee na lu Youssou wax, maanaam kon yow li ma gis mooy affaire de propagande nga gis quand même ne moom la ñu wax. Léegi sax yow kon kii bii nii mooy photo bi ma teg sama loxo nii, bii photo bi yow noo ko gisee? Comme ñoom itam lin wax, xanaa sabaat bi mën na koo tontu, mooy waa Union européenne Mbàkke, xanaa waa Union européenne ñi wala waa nangam nangam Occident yi, xam naa ñoo wax ne nangam kon, wala nekkul li nga jàngat nii disponible na pour fële nga jàngate ko noonu, voilà, c'est pas la même.
Lii xayma bi ba guerre bi tàmbalee ba léegi la ko gaa yi xayma teg. Li ba guerre bi tàmbalee ba léegi Ukraine daanaka lu mu dee la ay 600 000 la, Russie dee la 1 million, presque ay 1 million 200 xaw ma lan. Loolu tax mooy loolu de. Ba guerre bi tàmbalee ba léegi la gaa yi expliqué fii, waaye lii information bii nan ko dugalaat ba xam.
Xam nga gars yi moom dañuy nekk di wax, am na moom xel da koo mënta nangu sax, xel dafa mënta nangu lool sax. Taxaw naan ay Russie deere na 1 million, Ukraine 600, loolu daa mën a nekk. Force yi dañuy doon benn. Ukraine ngi nii di wër ci dëkk yi, lay war ni Ukraine kay seen armée baa ngi bëgg a dee kay. Yow commencement guerre bi ñaata ñi dañ ñëwoon volontairement dugg ci armée bi? Yow loolu doytu la, nga dem bay wër si dëkk bi di jàpp nit ñi far force da ngay dem guerre. Russie daa toll ko foofu di wër si dëkk bi far force, koo gis muy jot nga jàpp ko, nit ñi daw fu ne ñu fay jaar. Da ngay mooy wan Ukraine ngay bëgg a dee, Ukraine ngay bëgg a jeex. Yow Ukraine fi mu ne boo xoolee réew li fa doon dund ak léegi li fay dund léegi, waaye li fa manqué. Fekkoon Ukraine fi mu nekk nii, fekkoon Ukraine 20 millions fa doon dund tey, boo xoolaan tey biir Ukraine dafa nekk isa mën na 10 millions wala 12 millions. Ok, war nga xam ne ñii kii di dem bay wër militaire yi, gars yi di leen loqati fu nekk, di topp mbedd yi, jàpp nit ñi yooyu kay, kooku kay moo nekk si bopp, moo am problème militaire.
Waaw Samba, Maa lay ziar Samba. Xoolal, gis nga xel, maanaam wax bu feebaree nopp ya koy déglu ñoo war a wér. Gis nga ci waxin quand même déggin, Russie ak Ukraine, armement du nuy nawle, population du nawle, superficie du nawle. Li loolu li ko mën a justifier mooy Russie depuis ba ñu commencé xeex ak Ukraine ba léegi, ay territoire Ukraine la ñu nangu. Ukraine amoon na fi benn fiit bu mu defoon dugg Russie jël fa ay kii yu bari. Foo mu mujjee gis nga ko, dañ leen faa dàq plus rapidement possible, nu mu gën a gaawe ñu jógee fa, ñu ko occuper seen kii. Ba tey jii déggoo ñu ne Ukraine mu ngi ci benn suufu, nu ñu koy waxee, benn suufu Russie. Tourisme mu ngi continuer chaque jour nga dégg mu naan nangu na village nangam, nangu na village nangam. To village bu ne nangu na ko, lendemain Zelensky génn wax ne.
Man balaa may dee rek ñu naan Russie waaw guerre 3 jours la waxoon, waaw mi ngi nii 5 jours. Russie bi mu waxee 3 jours ba 5 jours, bi mu déparé premier troisième jour bi presque mi ngi woon buntu capitalu kenn, mi ngi woon si buntu capital bi. Gars yi wax dañuy négocier et sa waay ba Russie retiré wu, gars yi nax ko ni ko bañal. Mais boobu Russie bu continué woon instant yi lépp jeexoon na. Yow Ukraine ñaata dëkk koy ngemb ci ginnaaw di ko dooleel, di ko jox information, di ko jox lépp. Russie fi ne OTAN lay xeexal de, nekkul Ukraine kese lay xeexal de, OTAN lay xeexal. Te mu ngi leen di duma, mënuñu si dara, di nangu ay dëkk kay mooy loolu.
Ville bu ñu wax ne nangu nan ko wala village, Zelensky génn ne nangu wuñ ko nangam, dañuy soob. Bu ñu toogaatee ay fan, moom ci jëmi boppam mooy communiqué ne nangu nan village boobu noonu nangam nangam, matériel lan soxla, dugg na fee génn fee. Muy un. Deuxième bi mooy Ukraine moo fi manqué ay soldats booy dox di jàpp nit ñi par la force ka ne da ngeen a war a dem pour dem xeexali seen dëkk. Moo am ay millions de personnes yoo xam ne dañoo daw génn dëkk bi dem ci dëkk jàmbur ngir bañ ku leen jàpp. Waaw, nit nag wax dëgg si Yàlla, bu fekkee mooy nangu suuf sa suuf, bu koy nangu ngay bañ, bu nee rey nañ ci yow 30, rey ci moom 15, xel nangu na ko. Nit ki nangu sa suuf di dem ëpp la doole téeméeri yoon moom, même bu fekkente ne am na ñu koy aider, parce que xeex bu nekk am na aider. Ah, Russie am na ñu koy aider, Chine, ay Corée du Nord, ay Irak, yooyu yëpp xam naa ne ay partenaires Russie lañu. Mais par rapport ak Ukraine nga xamante ni daanaka européen yëpp kenn ku nekk day dajale def natt mu teggi ñëw jël ay fan mu pertaat ko naan nangam nangam dugg na fay génn fee. Affaire yi bu ñu waxee dëgg to Yàlla tax, wax dëgg si Yàlla da dëndut ay nawle ci kii quoi, ci ay affaire de bataille xeex ak yooyu noonu. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Waaw, donte nag ñoom ñoo jël ab nan laa ko mën a waxee, ab comédien jox ko seenam réew, gis nga fa mu mujjee. Mais affaire yi daal dëgg-dëgg nag comme Bamba yax fee rek ak Barça rek, waaw, bokkul.
Asalaamaaleykum ak groupe SM, na ngeen def? Yéen na ngeen si jàmm. Man ci information yi ma jot a xam, loolu na mooy média yi nekk Asie. Dinaa vérifier waat seen boobu noonu may wax nii. Moom ci guerre bi moom dara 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 rawu ko ci. Mais guerre Israël Gaza bi sax dara rawu ko ci. Lu mel nii daaw Ukraine mu ngi yoon toll ci lu ko Russie reyal 600 000 ak lu teg. Daaw de laa wax, mu ngi yoon toll 600 000 ak lu teg. Waaw, Russie fàtte naa ñaata la, waaye yegguloon sax 200 000. Léegi instant nii heure jumaa la ci biir tey jii naa capturé waat ma indi lu mel ni tamit Israël ak Gaza. Xam nga da ngeen doon dégg occidentaux yi di naan ay Israël, ñoom Israël ci seen jëm bopp sax ay 20 personnes lañ lay reyal, 15 personnes nangam sangam. Dañoo doon fen. Lu fa dee ci ay soldats ëpp na 50 000 di dem. Ndax gars yi ñu leen doon reyee, ngay comprendre ne lii ay 30, ay 40, ay 60 mënul nekk. Ci journée kese lu ëpp 60 personnes da doon dee ci soldaaru israélien yi. Léegi côté Ukraine, site bi may wax nii, lu fa doon dee ci ay nit, lu ñuy reyal Ukraine ci ay nit, lu lay yàkkal ci ay char, lu ñu lay yàkkal ci ay hélicoptère, lu ñu lay yàkkal ci ay avion, mooy yooyu noonu yëpp da ko doon kii. Chef d'état-major armée russe bi na moom moo doon publier résultat yooyu noonu. Nekkul seen bi ñooy jékki saa joxe loolu. Waa ji rek lay fàtte nu mu tëdd te muy sol si verre yi. Waaw, kooku noonu moom moo yoroon, kooku moom moo yor opération bi bu guerre bi tàmbalee ba léegi. Trop yi dina mooy wax ñaata la, mooy wax lu dee côté Russie, mooy wax lu dee côté Ukraine.
Waxal de, man bi ñu nee F-16 yi, ñu naan non, F-16 bu ñu ko joxee Ukraine dina changer guerre bi, dugg na fi, génn na fi. F-16 déggatuma ko.
Léopard yi bi ñu ko fi doog a tudd, léopard yi bu ñu demee, waaw, Sar Abraham yi bu ñu demee sur le terrain nii ak nii, bu léopard yi demee, man daal loolu si dem minute nga gis gars yi commencé ko dóom, nga gis dootuñu ko tuddati. Man de gëj naa dégg Occident yi coow seen arme yi ba xanaa ñoom façon arme yi amoon yëpp dañoo waaru fi ne yi amoon yëpp Russie da ko seen façon arme yi yaakaar xanaa dañuy bëgg a dee léegi mooy loolu. Sar Abraham yi, Sar lii, Sar lii, ah man de, ah day na waar. En tout cas mooy loolu de, affaire moom ku yor xel di xalaat war ngaa xam ne lii bëgg a dee. Xam nañ Occident yi moom, xam nga moom du ay jiitu dëgg, du ñu wax dëgg, ñooñu moom ñëpp war nañ koo xam. Mi ngi nii boo xoolee yow problème mu Hamas beeg Israël bi, problème mu Hamas beeg Israël bi la li ñu ci doxee ak waa bande de Gaza, nga war a xam ne ñii duñu ay wax ko dëgg, seen intérêt rek la ñuy topp. Kooku moom képp ku leen di suivre moom war ngaa xam ne yow ñii moom mooy loolu, seen intérêt la ñuy topp, du ay wax ko dëgg, wóor na Yàlla.
Te beneen bu ci toppataa mooy guerre bi, fu benn soldat Russie deewee, na la leer nañu ne ñetti soldaaru Ukraine ba ñeent dinañu dee. Loolu ndax lu lay wane ne Ukraine dañoo dem ba ñàkk ay soldat, dafa dem ba ay mercenaires di ñëw di leen jàppale, dem ba nga xamante ne jeunes yi nekk ci koñ yi à partir de 18 ans ñu leen di forcer di yóbbu leen front. Donc te Russie moom yëgoogul foofu, dem bay forcer population taxaw dinaa da ngeen di dem guerre par la force. Te dëkk su demee ba nga xamante su demee bay jël xale yi di lay yóbbu, dem bay forcer jeunes yi di lay yóbbu, koo xam nga ne ñàkk na ay soldat, waaye dëkk bu ñàkk soldat du def loolu. Du tollu 700 000 personnes soldat Russie ñu ngi biir Ukraine, mercenaire ak ay soldats Russie. Te instant yi nii Ukraine soo seetee mun naa ne seen soldat yi nekk biir front soo leen doxee 3%, dee yi ñooy soldaaru Ukraine, trois yi dee yenn beneen 1% bi yëpp ay mercenaires lañ, ñii ay français, ay polonais, ay américain, ay nangam ay nangam. Fan yee da nga may doon gis benn publication loo fële Amérique la, ñu wàccee foofu noonu ay soldats yu bëri biir Amérique yoo xamante ne dañoo ne ci ay kees ñu deewee Ukraine ay mercenaires.
Maam Ukraine armé woon nañ ko fi bu mu defoon contre attaque boobu échoué. Lam fa dee la ci soldat mat, lam fa dee la ci soldat mat na 200 000 soldats de. Contre attaque boobu mu defoon, soldat mi bari genn wàll gi ci lan dee woon. Waaw, ba ko fi Europe armé bu métti bi rek. Ay jamono Russie daan na génn ay communiqué yoo xam ne chaque jour mu ne la rey naa 700 soldats, chaque jour nag 24 heures bi rey naa 700, 24 heures bi mu ne la rey naa 800, dem ba affaire bi gën a évoluer di dem mujj day rey 1100 1000 nangam soldats par jour. Information bi muy soog a door nii dëgg dëgg dëgg, chaque jour Ukraine daan na ñàkk lu mat 700 soldats, peut-être mu ñàkk ko xam ne 800. Chaque jour ki leen def communiqué Russie bi ko daan génne di ko wax chaque jour, gën gaa néew 500 soldats la daan wax wala 400. Loolu gaa yi teg nii rek, gaa yi koy teg nii rek. Waaye Russie am na benn communiqué mu génne woon fan yii di wax maam Ukraine lim dee la ci soldat ba guerre bi tàmbalee ba léegi, lim ko yàqal ba guerre bi tàmbalee ba léegi, boto yeeg avion yeeg yëpp Russie defoon nañ kii boobu ba rek.
Waxal de, waxal de. Yow tey dama ko jël si exemple Sénégal rek. Le Sénégal tey bu doon guerre, yow nga ni Sénégal am na ay réservistes parce que lu ma 300 xaw ma 400 000. Léegi yow réservistes yooyu dem nañ ba woo leen ba jeex, bañ ñu ku bëgg a ñëw si armée bi kaay dimbali seen réew, nga dem ba ñu ñëwoon bind ñooñu ñëpp, jigéen ñeeg ñëpp gars yi daanaka bañ jeex, ba ngay wër léegi di wër si koñ yi gars yi di wër koo jàpp, di wër koo gis muy dem muy seen nga jàpp ko. Ok, war ngaa xam ne nag wax yaa xaytuma laay nag, wax dëgg fa war ngaa xam ne nag yow mii yaa ngi bëgg a dee, yow mii yaa ngi bëgg a dee ak ñi lay jàppale ñëpp. Waaw, Ukraine li muy dee la bu ko waxoon askanam ba léegi dëkkam tas na, da koo ñemee wax.
Jëwriñ, ziar nañ leen ba yeneen ci jàmm bu baax. Maanaam bëgg daa jàpp ni ngeen fay nekk di propagande russe ak yooyu noonu, mais loolu Ukraine ci boobu moo ko wax. Ukraine mooy dafa manqué effectif humain ak matériel ak logistique. Effectif humain nag mooy nit ñi lay xeex. Ukraine moo tax mu ne moom manqué na effectif humain. Lan moo waral manqué effectif boobu? Soldat am lan rek. Ukraine moo vidéo yi muy mu moo génn ci boobu di jël ay jigéen ñuy dem ca front ba. Ñu lan moo tax mu ne ay amutoon ay góor yi xeex? Lan moo waral lool? Ay kiyam yu ne yére Zelensky mi modifié na âge bi ñu daan demee armée.
Lan moo ko waral? Soldaaram li muy rey. Gis nga occidentaux yi duñ ay nit ñuy wax dëgg te duñ mus wax dëgg. Ci affaire Iran bi dong nga xool gardien révolution yi ñu def ñu toll nii ci liste noire terroriste yi, teguñu ko fenn. Li ñu leen di accusé yëpp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Waaye ñoom mosuñu wax dëgg. Guerre yi tàkk yëpp ci daanaka duñ ci wax dëgg. Même bi ñuy guerre Irak, dañ daan jël ay journalistes di leen def seen biir oto yi, di leen filmer loolu li neex américain. Waaye bis bañ demee ba gis ni kat ndege ñi ngi rey soldat américain, ca la loola dàkke. Waaw, mais Russie li mu reyal Ukraine ci soldat, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll.
Non, bëgg daa wëri jiwaat ay information bi mu duggee dañuy loolu maanaam Russie moo ko waxal boppam. Ma ne ko loolu Russie waxu ko, parce que waruñu waat ay information daa dugg daal di loolu Russie moo ko wax quoi. Waaw, Europe waxu ko, kenn ko Russie ko wax. Ma ne ko loolu Russie waxu ko. Man information Russie li mu joxe mi ngi ma téye communiqué bi lim ci wax ak li na ray Ukraine ak yooyu yëpp lam ko yàqal ci ay matériel yëpp ñu ngi ma téye sama téléphone. Bàyyi ko moom wax ba yeggal rek.
Waxal ne man la Occident yi moom, man dama leen mënatu a gëm dara. Xeexu Israël bi laa xamee ñooy naa fekk. Yow xool Israël ñu doon def bande Gaza di bombardé ay xale yu ndaw ñu leen di rey, ñu ni pat pataaral mel ni ku gisul. Yow problème Iran bi bërki démb bi manifestant yi gayen te ñoom ñoo leen xam nekk ci gayen lu nañu nekk ci wax te yow guerre be yow ñu tëjoon seen i bët mel ni ku gisul. Ah yow Russie mi xanaa ay guerre ak kii ñu ngi ko dootoo bokk si football yeeg lu ne ñu bëgg ko tere Israël ñu bëgg koo bàyyi mu waay. Occident yi kenn daa gëm seen wax amul li ñuy gaay dañuy wax dëgg, amul ku siy wax dëgg seen dirigeant yi, kenn xamul ay lan la wóor a Yàlla.
Maanaam bëgg li problème Amérique la àndal ak occidentaux yi. Léegi nag moom boo waxee ci Russie day jàpp yow da ngay propagande wala Russie nga fi nekk. Te man xaw ma kat, waaye man dem doxewu ma noonu moom, doxewu ma noonu wax dëgg Yàlla moom. Waaw, waaye Russie bu ko xool moom wax dëgg Yàlla mu rey Ukraine moom kenn xamul nu mu toll, ndax dafa ay fee yoo xamante ni kenn ñëpp ci def seen bët moom ay fee la. Bu dee weccoo prisonniers yi nii di Russie ak Ukraine ñoom seen jëmm ñoom ñooy, mais dafa am loo xam ne Croix-Rouge ñoom ñooy assister loolu noonu ba weccee gàm ñooñu koy weccee nag ñooy toog ni tant de corps la ñuy tant de corps. Man seetaan naa benn vidéo boo xamante ni ci télé français laa ko seetaanee de, daal di wax ne ñu génne ñaari wagon yu mag ñu ne ay corps ukrainien la def, ñaari wagon yu mag ñu ne ay corps ukrainien la def, ba population bi sax ñoom commencé kaas ndax ñoom neen xamuñu woon ni soldats yi nii la ñuy dee teg wagon yu bari sax ñu génne leen nii biir Ukraine ñu ne ñoom dañ ko wàcce. Non, Occident duñ wax dëgg moom, surtout bu ànd ak yow moom duñ wax dëgg moom. Gis nga Mali gii nii lu ne accusé na leen ak Niger gi dañuy rey civil, exécution sommaire la ñuy def ak yooyu. Te fi mu doon Mali kañ nga fa gëj a dégg ñu ne rey na lu ma 100 civil Mali? Kañ nga ko fa gëj a dégg? Muy Mali di Burkina di Niger googu noonu, kañ nga ko fa gëj a dégg? Ba seen armée ba jëlee seen yëpp seen bopp la fa loolu gëjoo. Mali da nga daan dégg fi ñu rey na fa 600 civil, ñu ne ay xeexe diggante kee xeet ak affaire, mais loolu déggatoo fa ko, déggatoo ko fa ba ci Niger googu noonu. Te booba armée français boobu seen ki force Takuba boobu mi ngi fa woon foofu noonu. Amérique bi muy song Venezuela lan la leen wax? Dañ fay jaay drogue moo tax mu leen song ba pënd ba wuree du mujj pétrole la fa nekk di ko xëccoo. Maanaam occidentaux yi moom di leen déglu wala di gëm seen wax moom mooy yàq ko dëgg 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 dëgg. Waaw, moom moo yàq ko dëgg moom. Te Russie moo leen gën a fiable ci ay wax moom. Occidentaux yi Russie ñoo leen gën a fiable fuuf ci ay wax.
Sëñ bi yaa xoromu, asalaamaaleykum. Sëñ bi yow xoromu nga de. Yow léegi buñ gëm waxi Russie, kon léegi nañ gëm waxi Ukraine, nañ gëm waxi Occident yi. Sëñ bi déedéet waay. Kon kay léegi boo ñu bàyyiloo waxi Russie, mais maanaam waxi Russie duñ ko jàpp, kon kay waxi Ukraine duñ ko jàpp, yow it suñ say wax duñ ko jàpp, waxi Occident yi duñ ko jàpp. Moom kay yow li nga bëgg a gëm, waaye yow deel déglu lu li Occident yi di wax wala li Ukraine di wax, yow nga jàpp ko. Ñu nit ñi nga xam ne ànd nañu ak Russie, ñoom it la Russie di wax ñu jàpp ko rek. En tout cas lii Russie di wax, Occident yi weddee wuñ ko, weddee guñ ko, Ukraine it weddee guñ ko. Ca ba noppi boo demee ci logique, ana ñan ñooy dugg ci seen biir dëkk di jàpp seen i waxambaane di leen yóbbu ci guerre bi, di leen yóbbu ci terrain bi? Ñooñu koy sëñ bi, maanaam sëñ bi biir yi daa doon lu ñu fàng, maanaam Ukraine guerre bi du guerram te mënu ko guerre te du ci am ndam, ndax Ukraine Russie mën na ko warax, li naan warax, waxuma sàq bi, warax la koy def. Ukraine xam nga ne xeexut ak dooleem, waaye doolee jàmbur lay xeex. Xeexut it ak militaire boppam, mais militaire jàmbur lay xeex. Lu xam nga ko.
Ukraine ak Europe gépp buñ songoon Russie, Russie duma leen. Yow Russie rek lu néew la nga gis ko mu jëfandikoo arme yi diis ci biir guerre bi, lu néew la, lu néew, maanaam boo ko doon wàññi matut ba ëpp 15 yoon. Arme yi diisam yi lu néew la ko fi dóor. Ñaar bi mu ko njëkkee dóor ba Occident yi xof, bu ma juuma ñett yoon la xaw ma ñeent la mos a dóor ngànnaay bu diis, lu néew la. Sëñ bi maanaam mbir yi dafa changé wu daal, dafa changé wu. Maanaam li Russie dafa wane ne Occident yi du dara, Iran wane ne Américains yi du dara. Ne Américains yi bu ñu amoon, bu ñu doon dara ba tey seen coow lu bëri lii ñuy wax lépp, kon song nañ Iran bu yàgg. Dañoo tiit képp ci caaxaan la nekk, ci caaxaan baaxul.
Asalaamaaleykum ak groupe SN. Photo yi nii ma indi nii, lii ay matériel yu Russie di jaay kii Arabie Saoudi. Lii démb la woon quoi. Waaw, heure bii di ñëw dafay am 24 heures pour ñii di naan ay Russie seen industrie amatul arme, luñ doon defar ci benn at léegi ci ay 2 at wala ñeent lañ koy defar nangam sangam. Russie dafa am 27 entreprises, su ma juumul sax léegi yokku na, yoo xamante ne dañuy defar arme 24 heures sur 24 dañuy liggéey, waaw.
Maa ngi jaare baax sëñ Jili, ñi wax am na solo ndeysaan. Noonu la de, ñoom seen lépp média la rek, moo tax ba ci seen xeexi sax média la. Fi ñu leen rayalee gaañ yàq leen lu bëri, kenn du xam ne xew Israël ba léegi kenn xamul ni ko Iran def. Gaa yi ci ëpp lañ gis rek, waaye liñ gisul moom kenn xamu ko. Israël ni ko Iran def ba léegi daanaka dara doo ko jéggi, ñaata la ko rayal, lan la ko yàqal ba léegi xamu. Dana dem ba mat ni ay at yu bëri ñu doog a xam ni mu ko def. Wa ilaa ñoom ñu génn wax lu ñu leen def, wa ilaa lu ngay xamee ne Iran am na nu mu ko def, lu tax boobu ba léegi ñeema wutal ñëwaat yabal Amérique, loolu ngay xam lan la ko Iran def ak réew gi Israël réew ak jaay gi mu jaay boppam. Man nag man ni ma gisee mbir yi mooy Israël képp ku mën a laal Israël, jàppal ne man bokk li ma jàpp mooy Amérique lépp lu baax lu mu am ak matériel défense wala dara jox na ko Israël. Yaakaar naa Israël moo ëpp sécurité sax New York pour man bokk ni ma gisee ni ñuy doxee ci Israël, ndax fekkee Amérique la moom yaakaar ma ne am na benn menace boo xam ne nit ñaa ngi fay menace. Israël moom ci menace la dëkk, moom ndaw ci guerre la dëkk moom. Te Amérique daanaka lu ko benn borom xam-xam di waxee ne daanaka benn dëkk la ci biir États-Unis. Armée daanaka ñoom noonu la, Europe yëpp dañ koy utiliser. Moo tax noonu lañ moomee àdduna bi daal, naxaate rek ak fen. Am nañ lii, am nañ laa, am nañ lële, suñu arme bi, suñu porte avion bi, nangam ak nangam, suñu soldats yi, ba ci sax budget bi ñu wax ne def nañ ko ci arme, am nañ nangam ak nangam, ci ëpp ay nax rek la. Gis nga mbirum guerre moom xeex Israël Iran fi mu jaar, expérience bi mu jaar, loolu yaakaar naa ñoom gis nga armée Iran expérience bi ñu am ci xeex ak yàgg gi ñu yàgg dëkk ci ay tolof tolof ak tamit taxaw xeex, loolu expérience boobu yaakaar ma ne armée yi européens yi am nañ ko ñooñu. Waaw, ñooñu yaakaar ma ne yenn expérience am nañ ko ci xeex ak mbir fi muy toll, nga xam ne dañu rey say général, rey say nangam, nga taxaw falaat ñeneen jàmbaar ak ñoom. Ñoom gis nga ñoom ba ñuy rey Xaasim Souleymane, pour ñoom lu ñu rey Xaasim Souleymane rek jeex na. Waxi dof yoo xam ne pour yow benn nit moom am président jamono ji fi ñu visé Ali Khamenei, loo moytul yàlla na yàlla guddal fanam doolu wéram, bu fi jógee kay toogaat moo leen gën a sonal, ndax ñoom mbir yi ci nit lañ koy jàppee. Li Sonko di wax naan système bi du nit, système beeg yooyu noonu, nit ñi nit la ñuy jàpp, te mbir yi du ci nit, leen doxalin dëkk ba ak nit ña. Waaw, pour nga ray ko moom du yomb, idéologie la boo xam ne nit ñaa ko gëm, ku ñëw doo moytul moom mooy gën a sonalaat ñii. Jaay nañ seen bopp ci àdduna bi yëpp. Ali Khamenei jamono ji ne nekk na mag, daanaka 80 nangam yi ëpp na. Ah, jamono ji yàlla na yàlla yéex, yàlla dolli guddal fanam, bu xëy tey jóge fi ñibbi àjjana, dañ naan ñoo def nii, poson lañ ko sànni. Moo tax man ñoom ñoo xam ne fi ñu jàppee tubaab bi moom daa mel ni ñoom yàlla lañ daal xamuñ, ñoom daal daa mel ni yàlla ci kaw suuf lañ, ñoom ñooy suñu yàlla ci kaw suuf, xam nañ lépp. Fekk na xamuñu lu néew lañ ci xam. Fekkee mbiri technologie moom jàng la, ak technologie moom amul yemukaay, ñu la gën a sóobu gën laa jàng xam liñ ci xamul, yow amul yemuwaay moom, ku nekk da ngay xam ba jeexal, keneen xam leneen ba jeexal, nga mën a fii kee mën a fee.
Loolu leer nga wax de, du ma la dégg de, wax nga dëgg de. Israël boobu sécurité booy xool, wax nga dëgg de, arme bu mu am dina ko jox, ku am arme bu baax mu la jox ko sama doom mbaa ba jëflante yow nii. Wax nga dëgg de, seen guerre rek ñoom dañ doon jël gars journaliste bu ko jéem a filmé ñu nar la see jàpp tëj la ko sax, amul doom bi sax, amul doom. Moo lay wan ne ñoom nekkuñu ñuy wax dëgg. Loolu leen war naa jàngal nit ñi Occident bi ñu wax bu ñu nekku nit ñuy wax dëgg. Ñoom luñ la def ñëpp dañ koy yëg, mais loo leen def ñu ni mokk mokkaar ak moom deewaale ko, mais doo ko yëg. Gars yi nii la ko Iran doon dóor, gars yi mujj bi ñu doon def, journaliste ko doon def yëpp ñu leen di jàpp. Loolu moo lay wan ne ñii lu ñu nit dëgg. Hamas bi nga xam rek des fois ko doon toroxal, li ñu mujjee Seen Al Jazeera yi fa nekk yooyu yëpp, gars yi ñu leen di jàpp, leen bund xataal, leen def pour bañ information yi génn. Loolu kay koo xam ne da nga ni yow damaa dëggu kay ba mu bëggee information yi génn normal kay mooy loolu. Loolu nëbb dara, lu leer nga wax. Loolu moom jarul wax, ñoom seen bopp ñoom nangu nañu ñoom li ñuy ko li Russie di liggéey si ay 2 mois, ñoom OTAN yëpp moom la ñuy liggéey parce que si un an. Ñoom kay ñoom loolu nangu nañ ko sax. Russie arme li muy liggéey si un an, ñoom parce que ñoom moom la ñuy liggéey si 2 mois. Ñoom li Russie liggéey si un mois wala 2 mois, ñoom moom la ñuy liggéey parce que si un an wala 2 ans, ñoom OTAN yëpp nag ñoom ñëpp lañ boole.
Ah sëñ bi, wax nga dëgg, Yàlla xam na ko. Man daal damay dem ci mujj gi damay découragé man ci nit ñi ni ñuy xalaatee. Dañu mel ni ñoom dama yaakaar dañoo tëj seen xel yi daal. Ñoom li ñu wax ne xam nañ ko, renseignement nii, renseignement nangam, xam nañu ndeke xamuñu dara. Benn ci Yahya Sinwar, Yahya Sinwar nekk dañu waxoon dafa làqatu ci ay biir pax, nekk Yahya Sinwar mi ngi ci armée bi xeex. Ay ree la lay def. Xoolal ko waa jooju noonu, seen porte-parole Hamas, nekk ñoom ci armée bi lañ daan nekk di xeex. Kenn làqatuwul sa ci ñi daan génn di xeex lañ bokk, xamuñu ko. Pour ñoom ñee dañoo làqatu wala ñu naan mi ngi États, mi ngi Iran, mi ngi fee, mi ngi faa, fekk na mi ngi fi mu nekk. Nga xam ne ñoom balaa ñoo xeexe yow faaw ñu infiltré la, wut ay nit, ay doomeeraam sax laa la mën a tuddee, ndax nekk ci ak dëkk bokk ak nit di moo tax ni Iran di doxalee rek, comme ci jàpp rey la. Loolu man dama ci ànd 100%. Loolu adduna bi yëpp war a doxee noonu, ndax tey nit nekk ci ab dëkk di jël renseignement di ko jox keneen, nga xam ne daanaka ñoom noonu lañ moomee àdduna bi. Duñ bëggee Assane Nasrallah ñu fexe ba dem infiltré leen, infiltré ne nekk ci kii bi ba am lu leer ba pare doo ko def. Su ko defee nag ñu naan si ñii dañoo xarañ, fekk na loolu ku nekk ko man. Loolu kay Iran mais doo ko jox ay renseignement léegi ci Benyamin Netanyahu mën na ko fexeel. Noonu lañ kiiwee di nax nit ñi daal, renseignement ni seen renseignement généraux yi dañoo ay mos yow man leen Hamas mi la jege dëkk ak yow def loo xam ne yéen daanaka te duñ ci bàyyi xel de. Lu mu gën a wéeti mooy nit ñi duñ ko bàyyi xel loolu. Xoolu loolu rek li ñu doon wax naan Yahya Sinwar nekk Yahya Sinwar mi ngi ci armée bi di xeex, di bokk ci dirigeant yi, di génn di def lépp. Ñu naan Yahya Sinwar daal làqatu ci pax ak daa nangam, xamuñu dara. Te balaa nga koo xam bis ñëw Yàlla def tawfeex rek di kàttanal Iran. Moom Iran moom xam ne dem nañ ba xam ne Iran lu ko mën a daaneel mooy ay defee ay nekk ci biir dëkk ba yàq Iran. Waaye pour noonu xeex rek, Iran leen dàq xeex, Iran leen gën a taxaw. Bëri armée nag, bëri ngànnaay, bëri soldat du xeex. Waaw, xeex moom da nga ñeme ñeme dee, te ñii ñeme wuñ dee. Balaa nga koon xam tey suba suba xam nga Russie jël Ukraine jël ay missile sànni biir Russie. Maa bëggoon Yàlla def ba biir ay missile dal biir New York, dal fa yàq lu bëri, ngay xam population yi bokkuñu. Ñii dañoo pare pour dund, pare wuñ pour dee.
Lu leer nga wax de, yooyu la ñuy def de, naan dañoo aay dugg na fii, gars yi baadoole rek. Xoola Amérique, Venezuela liñ ko def di ndamoon naan jàpp nañ ko, def nañu nii. Loolu coup d'état la rek. Loolu man ni ma ko mën a jàppee mooy coup d'état militaire simple bu ñëw si dëkk def coup d'état, noonu la rek. Ndax gars yee ko jaay, ñu leen généraux bi war a gérer ak renseignement yëpp moo jaay américain yi président bi. Loolu moo coup moom ak militaire yi def coup d'état, ay ñoom asi moom capitaine yi def coup d'état ñoo yem rek. Kon tey trop moom muy taxaw di tagg boppam, war naa tagg ñoom asi moom, ñoom Ibrahima Keita bi, ndax liñ def ñoo yem rek, coup d'état la rek. Loolu moom coup d'état rek. Ka ñuy sax liñ def a gën a difficile booy xool ba mais ñu sës yow la jaay nga jàpp ko nekk ci di damm. Ñoom noonu la ñuy def de, di ñëw xool ñu la gën a jege, dig leen alal ju dul jeex pour ñu yombal mooy loolu. Bu ko defee ñoom ñu jaayal. Mais doo si gis seen dirigeant yi, doo si gis kenn ku wàcc ci terrain bi xeex bu bali tàqee ñoom ñëppay daw di làq. Sama day di war a wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Koo ci duma du di duma ko day wéet di yuuxu di jooy, bu ñu ci ñëwee mu ni dara xewut. Wax nga dëgg de, da nga wax dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar. Non, Alpha Amadou Diallo yàqu ko quoi, lu leer nga wax de. Waaye du ko yàqule dara daan tekk ber ci ruqam di kelgin, waaye bu ñu gisee nit ñi gars yi daal lañ mel mu génne dara xewut.
Loolu moo am kay, ndax da ngay gis fii nii Israël dinaa fi ay ñaari nit, ñetti nit, nangam sangam, te loolu yëpp dañuy fen. Barki Yàlla, waaw, li ñu doon deele fii nii bande Gaza par jour, ah, ëpp na ay 30 personnes sax di dem. Man vidéo yëpp daanu naa ko seetaan.
Ziar bu baax di la bëgg. Ah, vidéo bi de su fekkee ne Israël mi ak Soudan tooy ay naafiq lañ, ay saay-saay lañ de. Yow yaa ngi toog, bu ñu la gaañee, bu ñu la dóoree, nga waayaan dara dalul ma, soo wéetee yokk si nga yuuxu. Lii nag daa mel ni lu moom la ñu def de, ndax boo xoolee xeexu Russie ak Ukraine toujours rek da ngay gis ne waaw, day mel ni Ukraine yëgu dara, waaw, sonnul, day mel ni Ukraine sonnul, fekk mu ngi bëgg a dee. Même Israël tamit bu leen dóor dañuy waaye ne dóoruñ leen, fekk ñu ngi bëgg a dee. Waaw, ndax xeexu kii toujours rek da see feeñ.
Dangay gis ne Israël dañ koy dóor dóor yu métti, mais da ngay gis ne moom dafa mel ni Israël dara xewul.
Lien bi ni ma indi nii, waa Ukraine ñoo def jaloore bi démb, xaw ma barki démb. Photo bi ma indi nii, lii benn avion F-16 la. Batterie missile S-300 moo ko yàq barki démb.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi siyaar bu baax. Amérique wala Russie? Amérique wala Russie? Damaa dégg nga ni benn kii bu américain la, may leerlu, Amérique la wala Russie?
Non, Patriot américain yi ñoo ko moom, waaye Ukraine lañ ko jox, Ukraine di ko utiliser. Dama xamoon na ndax Allemand wala Pologne wala kam moo ko ci jox Ukraine, mais l'essentiel daal batterie bi daal bu américain la, mais ay dôme de fer yëpp américain yi ñoo ko defar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Alpha. Tubaab bi de, lii nga wax de noonu nekk ci ñoom de. Fi ne gis nga ni guerre bi song yi naan Amérique da ko bëgg a song fi ne kii Iran. Al Jazeera fi ne dàq nañ ko ak mook Arabia, mook Al Arabia dàq nañ leen Israël, parce que ñu ngi yaakaar ne bu fekkee ne Amérique attaqué na rek, bu leen Iran dóoree ay missile rek, ñoom dinañ génne image yi. Loolu moo tax ñu dàq leen fi ne nii. Bëgg nañ fi ne tey bu leen Iran doon duma it, benn télé du ko mën a génne, benn image du ci génn. Même bu dóoroon seen dëkk ba mu nooy neppit, kenn du ko yëg. Saay saay lañ.
Xam nga Amérique coowam lu rëy lii, déplacement bu metti bi ci arme, ñëpp yaakaar ne Amérique day song bu ñëwee Iran nangam, c'est-à-dire et cetera. Iran dem ba faalitu ko, def ay manœuvre yoo xamante ni moom am na ko ci diggante bi. Ñu war a def ay manœuvre, fu ñu defee seen manœuvre yooyu sax dafa jige fi su boto américain boobu nekk. Léegi Trump moom dafa am lu mu wax, mu nee na Iran da koy wàcc suuf pour ñu négocier, pour ñu waxtaan, parce que am na ñu ni Iran dem na fële nu mu tuddati Turquie pour mën a wax ak ay Erdogan, ñu mën a xool affaire yi nu ko tegee ci suuf, c'est-à-dire wax a wax wax ba yeggal. Parce que Trump ni mu def nii dafa échec. Échec bi mooy xàcc bu yàgg amul sens, sa doole day jeex rek, waaye coup moom bu ñëwee maam fi nga bëgg mu dal fa du fa dal. Maam boo xàccee lu yàgg ca dóoroo, même booy dóor sax sa coup bi sax du am njariñ, day fekk sa loxo toqi. Déplacement bu rëy bi, coow li di milliards yi mu perte ci diggante boobu noonu, mujj ni léegi dañuy woote négociation pour ñu mën a waxtaan, nga am kii Iran wàññi nucléaire bi muy stocké, missile longue portée yi tamit mu limité ko. Waxi dof yooyu mu wax noonu, xam nga ne loolu Iran du ci nangu, loolu Iran du ko mos a nangu. Waaw, dañu mujj déplacé waat seeni force rek. Te Iran xam naa dina ko tegal ay conditions, boo mënee da ngay génn sa force yi nekk ci Moyen-Orient bi yëpp ñu waxtaan, soo ko mënul nag ñun ñu ngi lay xaar heure boo ñu bombardé ñu def riposte. Te Iran li mu ko wax tey leer na, nee na ko guerre bi amul dóor daw, même boo ñu dóoroon daw fa nga nekk fa lan lay fekk. Bombardé ba pare daal ni jeex na, acca nangam nangam Poutine déedéet. Boo bombardé na la leer ne balaa say avion sedd na la leer fu fa nekk ma fekk la fa. Te botoom yu ngand yooyu moom gaayewul noonu pour mën a gaaw génn Moyen-Orient bi. Te guerre bi tamit bu yàggee tamit ci Amérique lay metti rek, parce que li muy xëy di ñàkk day bari, ay boto yim ci ñàkk dina bari, lim ci financé ci ay milliards de dollars day bari. Waaw, te Chine wax na ko, nee na ko su fekkee li nga jàpp ni moom moo ma mën a daaneel quoi, ba tax nga engagé ma ni lii du nekkul loo xamante ni di nga ci réussir, xam doo ci génn. Affaire bi yëpp ci sa la jëm, tension bi yëpp moo di ci àdduna bi yëpp day mujj wàcc rek, parce que xam na ni li muy jéem mënatu ko. Iran nekkul réew moo xamante ne nga ñëw rek saax saax rek wàcc yor benn ko yor ko xale bu ndaw, loolu daa mën a nekk. Waaw, ay benn Chia laa koy def ak yeneen dëkk yi la war a Amérique latine bi, ñooñu mën ko waa Iran, mais loxo bu gudd la de, ay loxo bu gudd koy laal de. Waaw, Iran fi mu toll nii réew yi bari na ñuy wax ak dem ak nii, waaye xamuñu lu Iran toogaale. Iran mooy loolu de, faalewul kenn. Réew mu yaakaar ne boo ko songee di nga ci génn, yaa ngi nax sa bopp.
Amérique de lii mooy li muy gën a rëccu ci histoire am. Même bu xeexee dana rëccu, bu xeexul dana rëccu, parce que bu xeexee ñëpp daañu xam fi dooleem toll. Waaw, te xeex bi du doon xeex bu yomb ci moom de, xeex bu muy perte lu baree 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 bare day doon. Waaw, ci li muy tiiree ak liñ koy yàqal nag. Waaw, ci li muy sànni moom ak liñ koy yàqal ak liñ koy sànni yëpp fi ne dina ci perte boo xam ne bu rëy rëy lay doon. Te bu delluwaatee nag moom day gën a nekk moom gàcce ci moom.
Bu bàyyee moom delluwaat te xeexut moom gàcce lay doon, te bu fa bàyyee militaire am yooyu it lu mu fa gën a yàgg muy gën a métti ci moom, parce que seeni dépense ak seeni kii day gën a day métti. Waaw, dana ko réccu de moom.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Alhamdulilah. Waaw, wax nga dëgg de, loolu de moom dëgg la moom. Moom kay xam naa moom bu amoon ku def médiation, maanaam dox ci diggante bi ba xeex du am moom, dana la sant gërëm la, ndax bu boobaa dana la mën a layeen latoone moo tere ma duma Iran wala moo tere ma xeex ak Iran, fekk alors que du loolu, da cee bëgg a génn. Li nga wax rek, léeg-léeg xale moom boo koy xupp naan ko dama lay door, dama lay door, far ngeen songo, daanaka ngeen dóorante rek. Boobaa moom fa lay jaare ñime la ba faaw, wala kenn beneen xale ba fa toog fa lay jaare xam sa point de faible. Moo tax moom daanaka lii kay li nga wax daal tënk na leen, fi lay jaare réccu daal, réccu na daal lu mu ci doon duggee daal. Maam nam leen doon nappe sax ab sag la woon ci moom, ak di teg li leen di ak teg ay sanction yooyu, waaye lii moom réer la bu rëy ci moom de. Man kay damay ñaan Yàlla rek, bu Iran de bu xeex de am moom, Yàlla na Iran njëkk a frappé rek. Waaw, ndax bu boobaa moom ki nga jël njël mu njëkk moom da nga am lu bari, waaye bu fekkee daa njëkk a dóor rek. Waaw, te Iran itam li mu wax itam noonu la, ay frappé cokkaas bàyyi moom, loolu moom du am moom, mu koy dem ba jeex tàkk rek. Waaw, te xam naa loolu du arrangement Amérique, ndax seen économie bi daanaka sax boo xoolee dañuy wax naan yokk na yokk na, waaye Donald Trump moom da koo gën a daaneel moom.
Instant moo Amérique bu duggee ci guerre moom mooy waa BRICS moom am na luñ bëgg moom. Waaw, États-Unis su duggee ci guerre moom waa BRICS foofu la ñuy jaaree jóg ba faw na.
Lii kay xaw ma ko xalaatal Donald Trump, waaye moom cuune dëgg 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 moo ko doon xalaat moom, parce que fi ne dugg na yoon woo xam ne nii, soobu na ci mbedd moo xam ne nii pour mu génnaat ci problème la, génn ci moom gàcce la moom, te lim ci yàq daa bari, te déplacement bi xaalis la, te xeex bi it xaalis la bu dul jeex, te des na ko fa yàqal lu baree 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 bare. Bu duggee ci xeex foofu moom dana fa yàqule lu baree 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 bare, parce que la Iran yor lépp dana ko sotti. Waaw, man damaa ragal ne sax bu fekkoon dugg na ci guerre bi dina sànni nucléaire, dina sànni nucléaire Iran, parce que dana yàqule loo xam ne nii du ko mën a muñ, Amérique du ko mën a muñ. Il faut que mu wan àdduna bi ne ko ne moom yor na lu mën a kii, parce que sinon rek ñëpp ko yeb.
Moustapha, maa ngi lay ziar, naka yi tey? Donald Trump daal ko ci dugal du kenn ku dul benn xaw ma na Netanyahu. Netanyahu dong ko ci dugal, du keneen ku dul Netanyahu. Bëgg lu neex Netanyahu ndax mooy caatam bi. Xam nga sa caat bi da ngay bëgg lu ko neex, moom dong moo ko dugal ci guerre boo xamante ne si xamatul day dugg, xamatul day génn. Fi ne bu duggee am defet, bu génnee defet bu gën a ñaaw, te bu demee xeexu tamit defet bu gën a ñaaw. Dugg na, dugg na, dugg na ruba daal. Am na benn vidéo bu ma seetaan, mooy gars yi dem si mbëkk mi, gaal gi, gars yi dañu ba si biir géej gi, ñuy sari dinaan gaal gi na tourné wut fu mu teer, nit ñi dañuy sonn, dañuy bëgg a wàcc, maanaam fi ñu mënatuñ dem, waaye mënatuñ wàññeeku ko, te fi ne wàññi ko moo leen gënal. Moo dal Donald Trump nag. Vidéo bi xaw doo si groupe bi quoi, ngeen xool ko. Vidéo bi ma moo nekk nii, vidéo bi la. Mais xam nga affaire bi maanaam loo si dugal ba si biir génnewut la si. Donald Trump nag lu mel noonu moo ko dal, mais gaal gi tamit gaal yi si nekk lu mel ne moo leen dal. Instant bi toog ñu wàññi ko moo leen gënal dem, ndax sonn nañu trop. Sëñ Moustapha, nucléaire bi moom buy xeexee nii nii sans nucléaire moom mu jël defet. Góobe dina dóor nucléaire, ndax bu dóoree nucléaire saa mun na fay ci nucléaire da koy bett. Xam nga Iran dama gëm ne am na nucléaire boppam, waxuma la sax Chine jox ko wala Russie jox ko wala Kim Jong Un jox ko, mais dama gëm ne am na lu boppam nucléaire baa mu am lu gën a garaaw nucléaire, ndax Iran lu mu nëbb te kenn xamu ko moo gën a bëri. Waaw, léegi nag ki la duma si arme ak arme mun na la duma si nucléaire, te Amérique bëggul ku ko yàq, te biir Amérique gi moom, Amérique moom xam naa ne arme gëj na fa dugg, ab missile gëj na fa dugg, te bu amul sas missile dina fa dugg, te loolu lépp Donald Trump du ko bëgg. Man Donald Trump sax gëmatoo mu xeex xeex bi. Et puis ku mën a firi gént nga firil ma gént bi ma lay wax, parce que fan yee si gannaaw mooy bi kan bi jeexee bees, damaa jógee fi mu nekk dem dëkk bi ñuy wax CFM si, mais si gént quoi, gént la. Léegi bi ma ne maa ngi ñibbi, nu benn gars yi ne ah xaaral ma dem ñibbi, waajal guerre bi, waajal guerre Amérique bi ak Iran bi, gannaaw kan bi jeex na. Waaw, loolu moom dama wax gént gi noonu la ma ñëwee, xaw ma ne loolu muy tekki, wante benn gars yi ne ah xaaral ma ñibbi waajal guerre yi.
Guerre Amérique bi ak Iran bi gannaaw kan bi jeex na. Dama xamul ndax ngeen dégg lu muy tekki mooy xeex bi day am wala du am.
Maanaam am caat moom dañ koy yar, am caat da nga ko yar de, waaye boo ko bàyyee rek mu nekk ci koñ bi di tooñ, ku fu génnee, fu mu génnee rek jooy, nga daal di gem bu defee ne yaa war a dem, di nga dem fekk moom tooñ tooñam ponkal moo xam ne di nga ci bëgg a génn, doo ci mën a génn. Am caat dañ koy yar de, waaye kii moom Donald Trump, yéen a ngi yaakaar ne fi ne maanaam Iran dóor Tel Aviv ci boppam mook dóor biir Washington ñoo yem ci Amérique fi ne nii. Waaw, te loolu Amérique moo la gën a xam ne moom biir Tel Aviv moom mënu koo fexe fexe ba Tel Aviv moom Iran du fa dóor, te ñoom fi ne dóor biir Tel Aviv, dóor Washington sax leen ko gënal fi ne nii. Loolay problème mu Amérique fi mu ne nii, maanaam Iran fi mu mën a fayoo daf koo jige trop trop trop, tam jekku ko. Bato yi mën na cee dóor ci kii porte avions bi, camp yi nekk, camp militaire yi nekk fii mën na cee dóor. Porte avions yi moom bu ci dóoree moom ay kii missile yi moom day li muy yàq day bari trop trop, ñibbi moom yaakaar naa duñ ko defaat. Te porte avions yooyu nag fi ne dañoo rëy nii waaye xottu lañ, parce que am na boo xam ne ci jamono yu jëkk yaakaar naa boobaak léegi mooy booba Ben Laden ñoom yaakaar naa ñoo fa defoon benn attentat dugal ci benn bombe, waaye bi mu côté bi mu daanoon daanaka genn wàll gi yëpp a dem. Vidéo boobu xam naa ko sara ko recherché di nga ko gisaat. Booba jamono yu jëkk terroriste yi ñoo ci defoon benn, ñoo ci tegoon benn bombe, ñoo demoon ba ci géej gi du teg ci benn bombe, waaye ba mu dal ba mu kiyee tàkkee, loolu lay wane bu ci missile dalee moom maar d'Italie moom dana yàq lu bare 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 bare. Sa gént gi moom xel may nekk ci xeex bi rek, sa xel may nekk ci xeex bi, loolu la rek. Comme léegi moom Coupe d'Afrique bi jeex na moom, concentré wu ci Iran ji moo fi des.
Maa lay ziar si Moussa. Yàlla xam ne Yàlla bu mu demoon, Yàlla bu mu am nag, ñu demoon ba Iran dem ba xam ne mi ngi waaj a ñàkk guerre bi, boobaa ngay xam dëgg dëgg li Iran yor ak li mu capable, li mu sañ a def. Fee guerre bi mi ngi am ci ay calcul, du dooree mu bombardé yenn base militaire am, dóor fee, dóor fee, bàyyi noonu taxawaat. Waaye balaa ñoo xam ba guerre bi dem ba nga xam ne moom guerre fi sës, rayante rek moo fi sës moom, dundu baa dee, boobu la ñuy xam dëgg dëgg li Iran capable ak li mu sañ a def. Te boobaa moom dootul taxaw xalaatati. Waaw, te Yàlla bu ñu fa àgg nag. Amérique daal moom balaa ñoo xam ne àdduna bi moo am jàmm, Amérique dooleem ji faaw mu wàññeeku. Lu ko neex def, lu ko neex def, seen loi, seen yoon ci ay loi. Iran moom mi ngi fi moom. Waaw, moom bu fekkee tubaab bi ay Venezuela ak dëkk yooyu nga xam ne ay dëkk yooyu noonu moom xëy desanoo yenn yi. Iran mi ngi tëju di jàngal ay doomam, tubaab bi jàngatuñu xam-xam yu bëri, technologie kii bëri, doo xoolee ci réewu Iran nga dégg ak Chine ak yooyu noonu. Léegi fo rek lañ nekkee fo. Réew yi nag dañoo tëju di jàng, xam ne adduna bi jàng moo la adduna bi mu rawante. Waaye incha Allah moom ñoom nafaate lañ dese ci àdduna, nafaate xuppe. Waaye man gëm ne sax ñoo dóor Iran, dóor yu tax ñu samp xeex ak Iran pour daane la fa nekk. Loolu man yaakaaruma Trump doxee na noonu. Guerre moom da ci dugg rek, waaye boo xam lu fi mu am na fu muy toll, da nga bëgg mu jeex, dootul jeex de. Dama Iran ne da ngay rey faaw, da ngay rey diri iranien bi, kilifa ak Iran bi ba pare bëgg. Am na yoo xam ne du fa toll, du fa xasee ba jéggi, da nga gis leneen de. Te Iran capable na lépp ci arme moom, ñu ngi liggéey di jàng di fabriquer ay arme yu muy wane. Te gëm naa ni ma gisee, ni ma yaakaar ci militaire, loo wane rek am na loo denc lu gën a garaaw loolu loo xam ne wane woo ko. Yaakaaruma ne sa arme yi nga wane yëpp moom nga yor, yor nga loo xam ne wane woo ko. Loolu nag laa yaakaar ci militaire. Xëy na yaakaaruma ne da nga wane li nga yor yëpp. Yàlla Yàlla kàttanal Iran, dooleel leen, Yàlla may leen ndam, may leen ku leen songu gaañu ci barke Serigne Touba. Yàlla Yàlla may leen ndam, te incha Allah gëm nañ ne dañu am wax dëgg Yàlla. Lii adduna bi du kenn xamul lan la. Dof yi nga xam ne américains yi dof rek, xam kenn xamul ñoom nuñ moomee adduna bi, lu dul xoxotal, rey nit, jël alalu jàmbur. Bu ñu demee ñu naan seen réew dafa développé, ñëpp daw dem seen réew tubaab yi, te fekk ne alalu jàmbur lañ alalu baadoolo yi rek lañ akimoo téye ko, muy réewu tubaab yi ak américains yi. Suñu réew yi gis nga li fi nekk lu baax yëpp yóbbu nañ ko, yoroon di yóbbu, bàyyi ñun duñu xëy dugg jël gaal geeg yooyu, yàq suñu réew yi, rey suñu dirigeant yi nga xam ne ñoo waroon développé réew yi. Su ko defee ñun duñ màggee rek dañuy jël gaal gi, yaakaar na ñu fi jiitu ñoo xamul dara, fekk na lu ñu dal yëpp ñoom ñi ñoo ñu ko teg.
Amin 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 amin. Yal na ko Yàlla dimbali. Ah, bu dee ñaani jullit yi dong dong na la de mooy tax moom Yàlla dimbali ko. Yàlla na ko dimbali bu baax a baax, ndax ñi jullit yi ñaanal nañ ko trop trop trop, ñëpp a ñaan, ñëpp a ñaan. Te Amérique moom ñëpp da ko yéene defet moom. Moo tax guerre bu ci duggee du yomb de. Dina am loxo yu ci nekk yoo xam ne ni du leen gis de, loxo yi ne ci biir yoo xam ne du leen gis sax. Ñëpp ko yéene defet fi ne nii, parce que dafa sonal àdduna bi. Koo wax mu ne sanction, koo wax mu ne nangam, moom daal moom surtout Donald Trump bi moom dafa dof moom, ndax ñenn ñi sax daan nañ ko defee ci moom ci sutura, waaye moom ab dof la buñ peinture moom. Ma ne damay tëdd ba guddi ma jóg sax bu may jullee di ko ñaanal, di ñaanal Iran moom, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla dimbali ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man yaakaar naa groupe bi nag information la waaye du politique. Bu fekkee ne pour politique la nag, maa ngi sama cassette, maa ngi sama vidéo yi politique yu bare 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 bare, ngeen may ma liberté ma dugal ko manit.
Siyaar naa la sëñ bi, naka yite? Am jàmm, alhamdulilah, am taw fi, alhamdulilah. Fii kay sëñ Yuusu waxoon na fi lu leer, nee na affaire politique moom jërul ñu ko fiy dugal. Waaw, sëñ Yuusu kay waxoon na ci lu leer a leer, nee na groupe bi bu ci kenn dugal affaire politique, ay affaire yi état Sénégal bi yooyu. Neen daal information internationale lan wax, information internationale daal moom lan wax, yi xew bitim réew ak yooyu. Waaye naan ay affaire kii politique, gars yi neen dañ koy bañ de. Waaw, parce que xam nga tey jii bu fekkee da ngaa far ci parti bi, ma far ci parti bi, ay bernde rek la fay indi. Bu dee Russie ak Ukraine gii dong ñuy waxtaanee nii ak ay Amérique nii, peut-être gars yi danañ ne ba seen tension yi tàmbalee xaw a monté tuuti, ñu seralaat ko. Sàggantu ma nag fi nga xamante ni ñi fi lan bokk.
Salaamaaleykum waa SM Actualité, ñu leen ziar, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, leen ñaanal Yàlla jàmm, sutura ak salaam, Yàlla def ko seen ak seen njaboot si barke seen maam sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg a jàngat rek ci géopolitique internationale.